Taalibe nag, sëñ Abdou Aziz, lu yomb la, waaye lu jafe la. Taalibe, képp ku ko am, duñ la booleeg moom mukk dugal sawara. Ku am taalibe, duñ ko booleeg moom mukk dugal kasu. Taalibe nag de di mbiru nangu, di mbiru jub, di mbiru toppe, di mbiru jëfe ndigal. Taalibe, mën naa ni ci Alxuraan la njëkk a jóge, maanaam daal ci Yàlla la njëkk a jóge. Ndax Yàlla, taalibe boo koy toj mooy ku ne ci jub, ku ne ci njub. Te xam nga ne sëñ Abdou Aziz, boo nekkee ci li Yàlla santaane, te loolu moo dig njub, kon kay doo dugg sawara bu ci Yàlla àndee, incha Allah. Waaye li Yàlla santaane ci kaw suuf yépp ne bàyyi leen ko, li mu santaane yépp ne def leen ko, képp ku ko jëfe doo joteeg buuru fii ci kaw suuf it bay dugg kasu. Waaye it ku am taalibe, foo dem yor ko fa di ko jëfe, jotaay boo agsi, même boo fa naroon a am weerit, ku baax ci jotaay ga doo ko sàppi mukk ba ba nga fay génn. Ndax ab taalibe du yaradi, taalibe du xamadi, taalibe du saay-saay, taalibe du ñàkk teggin, taalibe du ñàkk kersa, taalibe it du bëgg ci kaw, taalibe it du yëg boppam, taalibe it du yaakaar ne moom képp moo existé, waaye ñenn ñépp duñu dara, maanaam daal du diis. Koo gis mu diis ba jotaay bu mu dem, defe na ne buñ ko joxul fauteuil ga ca gën a rëy, ñëwaay jotaay ba dañoo juum, xamal ne kooku du taalibe, même bu ko wuyoo it du moom. Koo gis it bu demee ci biir mbooloo, day defe ne moom képp la ñu war a jox kaddu, buñ ko joxul kaddu waa mbooloo mi juum nañ, laalul ci taalibe dara. Ñu mu seqal ndab it defe na ne la gën a baax ci bool ba moom rek lañ ko war a dindi tegal ko ko, kooku du taalibe. Bu defee ne it nit ñépp dañoo war a nekk ci suufam, moom mu ne ci kaw, du taalibe. Sëñ Abdou Aziz, taalibe mooy ki nga xamante ne day jàppe boppam ni moo gën a yées, moo gën a néew garaat ci li Yàlla bind. Kon taalibe day ci la Cheikh Ibra nekkoon diggam ak sëñ Bamba, ñu koy ŋàññ ba mu wax ne man Cheikh Rafal, lu dul Cheikh Ibra am na doom bii, dégg naa ko, te dañoo xam ne góor du ëmb bay wasin. Boo nekkee taalibe nag, xeebkati nit ñi danañ la xeeb, waaye bisa ngi ñëw ku la mas a xeeb dana la naw. Nekk ci rek. Loolu nag moom la sëñ Cheikh Ndigal seq diggam ak sëñ Ismaïla, jël sëñ Ismaïla teg ko ci kanamam, ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla ak Yonent salaa salaam, bëgg ko, gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko it, fas yéene di ko liggéeyal. Ba loolu moo ko jële fa mu nekkoon ba indi ko fi mu toll tey. Ñun ñi bi ñu ñëwee gis loolu ci moom, ñu fas yéene jël tànk boobu mu jëloon ba am li mu am, wala sax ñu am lu ëpp li mu am. Ndax bu ko sëñ Ismaïla mayee ba noppi, ñu liggéeyal ko ba mu gërëm ñu moom itam, ba may ñu, ah, sëñ Abdou Aziz, loolu mënatu la doon ndaw. Kon nag loolu rek mooy li nga xamante ni bokk na ci li may baaxe taalibe yi toujours. Ma taalibe du gaaw a mer, taalibe du gaaw a gis boppam, taalibe du siisu, taalibe du ñëg, taalibe du weddi ndigal, taalibe du xaar ba sëñ bi wax ba pare mu ne sëñ bi de bu waxe woon nii waaye. Loolu du taalibe. Taalibe day mel ni néew bu ne ci loxo yi ña koy sang. Du ne ndox mu sedd ak laa taamu wala ndox mu tàng laa taamu. Du ne wet wi ngeen di njëkke wala wet wee ngeen di njëkke. Du ne nii ngeen may walbatee wala nee ngeen may walbatee, déedéet. Moom léppam bu ko joxewut it, moom néew gi joxe nañ ko. Te nag mbooloo moo gis, wala réew moo gis, wala dëkk boo gis, ka ca gën a oyof, gën caa wàcce boppam, moom lañ fay gën a bëgg. Waxuma nag ñëpp danañ ko bëgg de, ndax ñëpp bëgg la moom, comme Yàlla mi bind sax amu ko, kenn mënu koo am. Waaye nag réew moo dem, ka fa gën a wàcce boppam, moom la ñuy gën a bëgg. Mbaxane mii, lu ko bàyyi ci sama bopp kese. Lii du photo yi.
Bu dee ñuulaay kese laa doon taamu, bi ya gën a rëy, waaye diisaay bee tax duma ko yenu ndax mënuma ko sax. Kon oyof de di lu am solo. Gis nga oyof, sëñ Abdou Aziz, ab taalibe bu ko defee ci sëriñam, kum fa ku ko fa njëkk te diis, dana la dab ba jot la, ba raw la nag. Ab soxna it bu ko defee ci borom këram, même bu dul aawo, dana gën a sës aawo ba.
Macha Allah.
Ab doom it bu ko defee ci waajuram, moom la waajur ba gën a bëgg. Waaye surga bu ko defee ci njaatigeem it, moom lay gën a wóolu. Waaye yéeg si di jaay kawe ak intellectuel ak bëgg ci kaw ak defe ne yow rek yaa muus, lu baax li yow rek yaa ko yelloo, soof ñëpp. Cheikh Ibra Fall, li ko sëñ Bamba defal ba du julli, du woor, du dem Màkka, te diine manta daan, taalibe ko ko may. Waaye bu fekkoon sëñ Bamba muy toog ci kaw, muy toog ak moom ci kaw, lu sëñ Bamba bëgg mu gën ko koo bëgg, te liggéey na ko dara ba nii kenn xamu ko. Ndax nag li mu gor, li jalo yi gor a ko ëpp de, waaye goral ku mat a goral moo tax mu am li mu am. Kon nag ñun ñii di ay ndaw, nañu jël suñu personnalité joxe ko addiya, waaye suñu dignité nag moom nañ ko téyel suñu bopp. Ndax nit boo dindee ci moom dignité, dara desatu fa. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu saagante, même bu ñu saagaa, damay wax ne man sama bopp, xam nga dinaa leen wax saaga, maanaam leen ci saaga tey. Gis nga ñi nekkal saytaane, ñu bari ci ñoom saagawuñu leen, ndax saagakat yi seeni mbokk lañ. Nit nag mën naa nuru ku nekkal Yàlla te nekkalul Yàlla de, saytaane la nekkal. Ndax julit saa yu bañee moroomu julitam, génn na ci diine ji. Ak façon nag, ak moo xam mu bokk ci tariixa wala moo xam fu mënti bokk. Ndax sawara nag, képp ku dib julit gis julit bu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah, comme yonent salaa salaam daa waxoon ni yéefar boo xacci ab jaasi bëgg ko koo dóor, dégg mu wax loolu sax, bu ko rey. Waa léegi nag nan la nit di waxe ne man julit la, nga gis taalibe murit buy jàpp di julli, di woor, di nat asaka, wala même bu ko defut it nee na gëm na Yàlla. Léegi nag nga ne kooku yéefar la waaye sawara la jëm, mel ni yow sawara daal sa way jura ko rek, yow la jox caabi ji nga fay dugal ak a génne. Képp ku jël sa moroomu julit wala ku woote woo julit sedd ko sawara, xamal ne sawara googu sa bopp nga ko sedd, ndax inamal a'malu biniyat wa inama li kulli imri'in ma nawa. Kon nañu bàyyi xeexante gi ci suñu biir. Gis nga nag li gën a bëri, ñi dul julit du ñu saaga ci réseaux sociaux yi. Gis nga suñu mbokku chrétien yi, ñu maandoo ngi noonu. Wax ju bon goo gis ci réew mi, li gën a bëri du catholique. Jëf ju bon joo gis ci réew mi, li gën a bëri du catholique. Waaye nag wax yu bon yi ak saaga yi ci internet bi, li ci ëpp ñuy wuyoo ay julit la.
Ñii mbubboo jullit la, waaw. Maa ñu koy mbubboo la, waaw.
Ñu koy wuyoo te duñu ko, ñooñu la. Julit daa war a maandu, war a yem, war a ragal Yàlla, war a moytu tooñ nag. Ndax yomal xiyaam nag, sëñ Abdou Aziz, ñu bëri dañoo yaakaar ne seen digg ak Yàlla moo leen di lakk. Juum nañ. Ñu bëri seen digg ak doom aadama yi moo leen di lakk. Comme tey fi mu nekk nii, dégg nga sëñ Baara di wax rek, xëy na neexuma la, wala ni ma Yàlla def neexu la, nga naan ña ngi koy jaay ak ña ngi koy dugg fii ak ña ngi koy génn fii, te yow benn faute, benn faute munoo cee teg loxo ne sëñ Baara moo def lii ma xam ko. Du ci naan sangara, du ci njaaloo, du ci sàcc, du ci fen, du ci lu yàq réew mi. Waaye yow daal, maanaam sëñ Baara daal, li ko Yàlla may ci mbooloo ak li muy def ci diine ji, te Yàlla mayu la ko, moom nga ko iñaane. Te alxasadu laa yasul, ab kiñaan du doon sang. Te kiñaan nag day mel ni mat ci biir sawara. Ni sawara di lekke mat ba mu jeex, noonu la kiñaan di lekke xolu ka ko moom ba kooku faatu te du jëriñ. Sénégal gii nag, li fi ëpp ay julit, ay julit la de, waaye li fi ëpp ci ñiy saaga kilifa yi ak ñiy wax lu bon ak di ko def, ñuy mbubboo julit la. Loolu nag dañ ko war a moytu. Julit day maandu. Lu sa yoon nekkul, maandu ci.
Comme duñ la ko laaj yomal xiyaam, Baay Faal bi bu julee, bu juliwul, yow julil, du yàgg ba nga dem yomal xiyaam, Yàlla di la naan: "Eh diw, kaay, comme juli woo woon, comme Baay Faal bi juliwutoon, kaay ñu jël ci ay bakkaaram teg ko ci say tiyaaba wala ñu teg ko ci say bakkaar." Déedéet. Baay Faal bi li mu gis gëm ko ba di ci liggéey ba juliwul, doy na ko te ma ngi cay gis njëriñ. Yow it li nga gëm gis nga ko, doy na la, yaa ngi ci góorgóorlu ci. Lakum diinikum waliya diin gi ñu wax ci Qul yaa ayyuhal kaafiruun daal, kenn ku nekk bu ca yemoon, réew mi dana neex, dana ànd ak dal, jàmm dana am, polémique bi dana deñ. Waaye nit ñi nag dañoo def lakum diinukum waliya diin, lakum la ma neex, way la ma neex la ñuy def. Ku la neexul nga saaga, ku Yàlla dogal mu ëpp la mbooloo neexu la nga saaga ko. Defe ne loolu mën naa tax Yàlla wàññi ci ay garaatam. Déedéet, au contraire, say garaat la ñuy wàññi, say tiyaaba la ñuy wàññi. Kon nag nañu bàyyi wax ju bon. Te Olof de daan wax ne wax ju bon day dëkkul fa mu jóge, dëkkul fañ ko jëmale. Fa mu cosaanoo daal mooy fa mu jóge. Ci gémmiñu ki wax lu bon wala ki koy jëf, kooku mooy cosaanu saytaane. Man Sëñ Baara nag joxe naa sama bopp asaka. Xam nga saaga ak asaka dañoo xaw a méngoo. Booy def lu baax nag ba am at, dangaa war a génne asaka ci sa alal gi am at. Waaye nit ki it boo nekkalee Yàlla itam, ñi nga neexul, il faut nag ñu lay jox asaka, mooy ñi nekkal seytaane. Waaye loolu bu metti kenn fii, ku fi yokkuwul kenn du la saaga, ku fi yokkuwul kenn du la noonu. Nañu sax ci jàpp ak julli ak woor ak nat asaka ak ragal Yàlla ak jaamu ko ak digal ko mbooloo mi. Te ñu xam ne nag Yàlla képp moo fi nekk. Waaye nag jël na ay gaayam it fal leen. Ku yëgul sag pal nag ba ngay mer, loolu sa problème la. Waaye ñun de yëg nañ ne Yàlla falal nañu Sëñ Ismaïla. Yëg nañu ne ci mbaaxu Yàlla Sëñ Ismaïla falal nañu Sëñ Cheikh Ndigal. Waaye it yëg ngeen yéen samay taalibe ne Sëñ Cheikh Ndigal ci mbaaxu Sëñ Ismaïla ak kattanu Yàlla falal na leen Sëñ Baara. Te nag ku jaamuwul dara amul de. Fii koo fi gis muy des fois, barki démb ndeysaan damaa gis benn kilifa bu wàcc liggéey. Doonoon benn xalifa bu baax ndeysaan, bu sell. Ñu wone fu mu toogoon, mu am benn taalibeem bu ñëw di bës ay tànkam. Ma gis ci réseaux sociaux yi ñuy saaga ka koy def ak di ko saboté. Ma ne ñii dañoo dof. Xanaa xamu leen lu nit di def te Yàlla rek, mu jublu ci Yàlla képp, Yàlla dana ko ca fekk. Ndax Yàlla ki koy bokkaale la bañ. Waaye looy def te ne Yàlla rek laa ci jublu, Yàlla jox la ci ndam. Ma ne kii lii ñuy wax ni, ma gis ca ñuy wax ne lii de duma ko defal ku dul sama ndey, duma ko defal ku dul sama baay. Di naan kooku demal defali ko sa ndey, demal defali ko sa baay. Te leer na ma leer Yàlla ni ñooñu di ko wax, defaluñ ko seen ndey, defaluñ ko seen baay, dañuy saytaane rek. Ki Yàlla teral nañ ko teral, ki Yàlla jiital nañ ko jiital. Waaye ki Yàlla jiital ku ko bëgg a gannaawal dangay far des gannaaw far juutu. Sëñ Moussa Ka wax na ko bu ma juumulee. Kon dangay gis fii nit di barkeelu ci ku Yàlla teral. Nit féete fale jaay diis di ko xas. Te fekk na moom ma koy xas, bu tëddee ak jabaram guddi, ma ngi koy feccal. Am na ñu bari fii ñuy xas taalibe yi liggéeyal sëriñ yi. La ñuy defal seen coro. Waxuma la seen jabar sax muy dagan de, waaye seen as coro lañ koy defal. Yàlla jéppi na leen ci jéppi goo xamante ne ñoo gën a yées ci li Yàlla bind. Yow ku Yàlla teral, ngay jaar ci teraanga googu Yàlla defal kooku, di ca barkeelu, nga koy ŋaññ. Te yow mi koy wax, boo nee du ma sukkal sëriñ, yaa ngay sukkal sab gel wala ngay sukkal sa jabar. Fii daal ku amul ku muy jaamu amut. Ñenn ñi dañuy jaamu Yàlla jaarale ko ci ñi Yàlla teg ci seen kanam. Te Yàlla moo ne wabtaxoo ilayhi wasila. Moo tax ku wax ne am wasila baaxut, xamoo dara.
Wér.
Ku am ku la Yàlla tegal ci sa kanam nag, te njiit manta ñàkk. Même ba ci wàllu zahir gii, football gii, kenn ku nekk xam nga ni bi Sénégal di football ak Égypte ci temps yale, buñ bàyyi woon Sadio Mané ak équipe Égypte bi moom kese képp, Sénégal am tonnage but.
Waaw.
Waaye koy dégg Sadio Mané, Sadio Mané moom rek ngay dégg. Te moom kese football. Waaye njiit Yàllaa koy def. Réew mi, président bi, ku ko bañ, ku ko nangu, Macky Sall la. Gis nga ku jëloon sa micro tak di yuuxu fii ba suba it ne Macky Sall du président, da ngay soxor rek, waaye doo ko mën a tere suba muy signé muy am. Sëñ Muntaxa mais ñu yaakaar tey ak ëllëg, li Yàlla def ci moom, munoo wax a wax a wax ba ñun murit ñu weddi ko. Kon da ngay sonal sa bopp. Kenn ku nekk daal jéema la régler sa bopp ba nit ñi yëg ci yow ne jub nga. Jéema la régler sa bopp ba nit ñi yëg ci yow ne baax nga, ndax sax boo ko yëgee ci sa bopp yow kese doy, waaye dangay fexe ba ñi la xam dëgg yëg di yëg ne diw diw nag mi ngi baax. Bu ko defee rek réew mi mën a jëm kanam. Kon sëñ Abdou Aziz, dañuy waxaat mbokk yi rek, fa tabaarakallah.